أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Waaw, nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant sunu boroom subhaanahu wa taala mi nu yombalal teewaat ci barab bi, waaye itam di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo lootaabe lël bii, ñoo ko organisé, ñoo ko taxawal, te jubluwuñ ci lenn lu may rek jeexal seenub dund ci loo xam ne duñ ca am ak réccu ëllëg. Ndax doomu aadama, sunu boroom subhaanahu wa taala daf ko jox posé, occasion la ko jox ci dund gi nga xam ne moom lay dund fii ci àddina, mu mën cee def lu baree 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 bare. Benn bis dong bu jant bi fenkee balaa jant bee so, li fi doomu aadama mën a def ci lu baax kenn xamul num toll. Nattaleel rek li nga fi mën a jàng ci alquranul karim, te suñ boroom Yàlla di fay ci biir alquran xaraf, lettre boo jàng ci alquran bu nekk rek suñ boroom Yàlla am na lum la cay fay mu toll ci 10 tiyaaba. Julli juróomi ñëw moom itam, wax ju baax ji te bokk ci biir wax ju baax ay waat yoo xam ne yomb la, subhanallah wa bihamdihi ma ngi ca biir, allahu akbar a ngi ca biir, laa ilaha illallah ma ngi ci biir. Li ma jubloo wax rek mooy doomu aadama sunu boroom subhanahu wa taala jox na ko ci ak dund loo xam ne war na caa mën a fàggu ëllëgam. Loolu moo tax borom bi nee na sawara am na ñu nekk ca biir di yuuxu naan Yàlla génne nu fii nu dellu àddina. Bu ñu delloo àddina jëf-jëf joo xam ne du bokk moos ak ji nga xam ne moo nu dugal fii. Bañ leen di tontu ñoom ñoo ñee doon yuuxu di wax kàddu yooyee, dañ leen a wax ne ndax dañ leen joxutoon ci ak dund loo xam ne da ngeen ci mën a fàttaliku seen boroom subhaanahu wa taala ba taxaw ci lim leen sant. Wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna nacmal salihan gayra alladi kunna nacmal awalam nuammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum nadir. Ka doon xuppe muy sallallahu alayhi wa sallam, bu dee keneen koo xam ne beneen yonente la dajeeloon muy an nadir, ka ñëwoon di xuppe kooko ñëwal na la, xuppoon na la ci bis bi itam. Kon noo ngi rafetlu bu baax a baax jataay yu mel nii nga xam ne dañ koy taxawal te jubluwaay ba weesuwul mën a jeexal sunu dund ci loo xam ne danoonu amal njëriñ. Ba lii nu na ma waxtaane tey jii muy faatu bu ñëwoon itam dana fekk li nu Yàlla sa borom santoon Du ma ne taxawe nañ lépp, waaye ñoo ngi ca doon góorgóorlu. Tomb bi mooy naka la ñuy waajale faatu, kayfa nastaiddu lil mawti. Faatu du baat bu ñu war a aajar di indi xamle bi. Waaw, loolu jaru ko. Naan lii mooy faatu di ci jeexal ay simili, jaru ko. Faatu ñëpp xam ne sunu borom subhanahu wa taala da koo dogal moom faatu moom yi ci képp koo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf. Képp koo xam ne Yàlla jox na la ak dund, ngay dund fii ci kaw suuf, Yàlla dogalaat na ne da nga faatu. Bakkan buy dox ci kaw suuf, bis dana ñëw duutu doxati. Kullu nafsin dhaiqatul mawt. Mbokk mi doon jàng alquran léegi, ci laay jooju la doore, mooy gépp ruux rek, gépp jëmm joo xam ne ruuxa nga ca jëmm ja, dana mos. Dhaiqa mooy dana mos lii nga xam ne mooy faatu. Kon faatu am na wextan bu nekk ca biir boo xam ne dana ko mos moom bakkan bi nga xam ne borom bi joxoon na ko ak dund. Sunu borom subhanahu wa taala ci alquran, ci ay laay yu baree bari, daf nu ci xamal ne faatu day du lu ngeen bëgg. Moo tax ñu bari ci yéen dañ koy daw, duñ sax bëgg ñu koy waxtaane. Man tomb bi sax xaw na maa jaaxal, ndax tomb lu bu tumuranke, maanaam nit ñi li ci gën a bari woppa yu ne, tem yu ne danañ ko tànn di ko waxtaane ba mu des tomb bii. Bakkan yi ci boppam ñoo ko jubluwut. Doomu aadama bu sañoon sax bu nekkee di waxtaan nii mbirum faatu kenn du ko fa tudd. Loolu itam ci pexe seytaane la bokk, ndax seytaane dafay gëmloo nit ki ne ko yow faatoogoo, te moo ne guddi tey gii de mën naa am sax ci lay faatu, mën naa am sax suba ak jàmm dana am koo xam ne mbalaan ya muy jaay muy ay càngaay, mën naa am sax moom mu am ca moo xam moom lañ koy jëndal. Ndax dund gi ni nga xamee ne bi mu lay ñëwal yow doomu aadama yëgoo ko, kenn ci nun koo xam ne fàttaliku na bi ko ak dund di ñëwal amut. Nekk nga ci sa biirum ndey ba yàgg suñ boroom yebal malaaka mu wal ak ruux, loolu kenn ci nun yëgu. Kon comme dund gi nga xam ne ruux gi moo tax nga di ko def, ruux googu gannaaw bi ñu la koy sol yëgoo ko, buñ koy jëlaat itam noonu lay demee. Buñ koy jëlaat itam noonu lay demee. Suñ boroom Yàlla du la tàggu naan la bi sàngam ci laay jël sa ruux, déedéet. Dana la wax nag ne da nga faatu moom. Alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sunu boroom Yàlla daa bind dee. Kon dee mbindeef la, dee mbindeef la ne nun, waaye dafa bind itam ak dund ngir nattu nit ñi kan ci ñoom moo gën a rafet ay jëf. Borom bi nee na dee yéen a ngi koy daw, waaye da ngeen di dajeeg moom, da ngeen di taseeg moom laa bëgg a wax. Dee yéen a ngi koy daw, waaye da ngeen di tase ak moom. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga wax nit ñi ne leen dee gii ngeen di daw, da ngeen di tase ak moom, da ngeen di tase ak moom. Ci beneen barab borom bi ne aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu ngeen fi mën a nekk ak fu ngeen fi mën a dëkke, na ngeen xam ne dee dana leen dab. Kon daa mel ne kuy daw Ñu xamal la ne bay boo nga def ndànk, ndax yaa ngi daw loo xam ne mënoo koo raw. Yaa ngi daw loo xam ne mënoo koo raw. Daw moom ñaar rek moo koy waral, mooy gis loo xam ne danga koo ragal, ngay wuta mucc ci moom, ngay wuta racc ci moom. Su dee ne da ngay daw jëm penku, ñu xamal la ne li ngay daw yow lay taseel, kon da ngay taxaw. Soo taxawee ñu ne la yudrikum, ñaar yu dong mën a am, ngay daw dajeeg moom wala nga taxaw mu dab la. Inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Kon mënoo xeloo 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 ba du la dab, mënoo daw it ba doo taseeg moom. Sunu borom subhanahu wa taala nee na malakul mawti mooy aw turam, ndax noonu la ko Yàlla sama borom tudde ci suratu Sajda. Mooy ki nga xam ne moom laa sant bu ngeen waree faatu mooy ñëw jël si seeni ruux. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Ci beneen barab jàngale na moom Yàlla ne ñi jël si ruux mbooloo la ñuy doon. Xatta ida jaa ahadahumul mawtu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun. Malaaka yu bari la ñuy doon ànd ak malakul mawti, da leen a jiite, waaye malaaka yu bari la ñuy doon. Ki nga xam ne mooy rocc ruu gi moom moo tudd malakul mawti. Mbokk yi, kenn ku nekk ci nun xam nga xel ne faatu mi ngi ci sa kanam. Waaye dafa am benn boroom xam-xam bu bokkoon ca saxaaba yi daal di wax naan man daal bokk na ci li nga xam daf may yéem ba yàgg mu di ma xaw a reeloo sax. Bokk na ci li nga xam ne daf may yéem ba yàgg sax mu di ma xaw a reeloo, mooy koo xam ne wóor na ko ne dana faatu, nga xam ne amul lum ci laam-laamee, amul lum ci xel yaar, amul lum ci sikki sàkk, waaye moom mi ngi ci leneen, mi ngi ci yeneeni mbir, bàyyiwul sax xel sax lool. Ak koo xam ne mi ngi am lool ak càggante, bi maanaam mi ngi yëgadi lool, te Yàlla boole ko malaaka yoo xam ne moom dong la ñuy bàyyi xel, lépp lu mu wax ñu bind ko. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee àddina ak léegi yàgg na. Maam Aadama jaar na fi ñaata quruun ak maas, li wolof di wax ak maas wala ay siècle, ñaata ñoo fi jaar, ñépp mujj ci biir suuf. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf laa leen bind, ndax seen maam, inna mathala Isa inda Allah ka mathali Aadama xalaqahu min turaab. Seen maam ci suuf laa ko bind, kon yéen ci suuf laa leen bind, ndax lañ bindee sa maam buñ la ko askanale itam tooñuñu. Kon ci suuf lañ leen bind, waaye ci suuf lañ leen di delloo. Wa fiha nuidukum. Ku faatu ku nekk ku ne xam ne dañuy gas lu tolloo ak moom ñu suul ko. Tey jii maa ngi fekk benn rob boo xam ne dañoo indi néew bi ba noppi ñu ne pax mi dafa manqué, nga xam ne ay bant lañ ko doon natte moom néew bi. Biñ noppee ñu ne nañ indi peel boo xam ne dañuy gasaat ngir moom mën a dugg. May xool, Yàlla daf maa nattu maa doon taxaw néew boobu, may xool moom niñ ko dugale ci biir bàmmeel bi ak niñ ko tërale ak yu ñàkk solo yi nga xam ne moom lañ ko booleel, mooy ay xobi garab, dégg nga ma, ak tëddinam woowee nga xam ne mi ngi ko tëdd ci suuf, bañ noppee sotti ko suuf. Kenn ku nekk ci ñun ñi ko la fekkoon nga toog mu sotti la suuf rek, boo moytuwul coow lu rëy rëy mooy am, danga maa yeb tegoo ma fenn, boo moytuwul sax mu dóor la far benn yoon. Waaye fee moom da ngay tëdd Nit ñi di la sotti suuf te maanaam rafetlu loolu, jàpp ne fi mu toll nii lii ñu lay def mooy rafet. Summa amaatahu fa aqbarahu. Bu ñu noppee jal seenub jal dem seen yoon. Waaw, dem seen yoon, bàyyi la fa yow ak sa borom subhanahu wa taala. Nga xam ne yow mi bàyyi foofee mën naa am yu bari bàyyi ko ci kaw suuf, yi ngeen di wax ay biens yu bari bàyyi ko fi, mën naa am ay suuf yu bari moomoon nga ko, mën naa am ay kër yu bari moomoon nga ko, mën naa am yu bari yaa ko daan taxawee, yu bari nit ñi yow lañ ci yaakaaroon. Tey jii ñu sotti suuf ba maase ñu dem bàyyi la fa, nga des fa ak say jëf. Summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Nit ci boppam dafa am ay maraaxil, ay étape, ay jaar, ay jaaruwaay yu muy faral di jaar ci wàllu dund. Dund gi doomu aadama njëkk a jaar, booba yaram nekku fa, ruu la woon, muy aalamul arwaax. Wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun wa kadhalika nufassilu alayati wa la'allahum yarji'un. Aalamul arwaax booba suñu borom Yàlla moo jël ndijooram bu tedd ba raay gannaaw sunu maam Aadama, mbooloo mu bari génn ci njabootu Aadama, mu daan ne xalaqtu haulaay lil janna. Raayaat gannaaw sunu maam Aadama, mbooloo mu bari génn ci njabootu Aadama, mu ne xalaqtu haulaay lin naar. Ñële mu ne fa bi amali ahlil jannati yaamaluun, ñii mu ne fa bi amali ahli naari yaamaluun. Daal leen di seedeloo li ñuy wooye ak rububiyaam, ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ñoom ñëpp ànd ci genn kàddu gi muy balaa axa kay. Borom bi nee na boo gisee ma xibaar leen lii mooy damay bañ doomu aadama ma bindaale ko ak li ñuy wax fitra, fitra mu nangu ne Yàlla mooy boromam. Moo tax doomu aadama fa gën a sori ci àddina buñ ko fa bu fa juddoo woon am na fitra, maanaam jaamu benn Yàlla tawfiixal ko mu jaamu boroomam mi ko bind, wa illaa moom xaw dana jaamu dara, faaw mu lijjanti ay bant di ko jaamu, wala am xar di ko jaamu, wala bëy di ko jaamu, mbaa aw nag, mbaa moom loolu fitra la ci moom. Foofa ruux moo fa doon dund. Sunu borom subhaanahu wa taala amaat geneen dund goo xam ne bi nit amee 4 weer ci biirum ndeyam la yebal malaaka mu ñëw wal ci jëmm jooja ruuga, mu tàmbali di dund. Dund googu itam moom daanaka kenn ci doon ko fàttali ko amut. Wa id antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Dund googu kenn ci doon ko fàttali ko amut, ndax boobu yoroo am xel ba man caa fàttali ko dara. Loolu moom bu la ko Yàlla xibaaru doon sax da ko dul mën a xam moom. Fi zulumaatin salaas yooyee, ñetti lëndëm yooyee nga xam ne lëndëmu biir baag, lëndëmu kej gaag, lëndëmu yooyu, buñ la ko xibaaru tam du mënoo koo xam, ndax loolu ci aalamul xayb la dugg. Foofu amoon nga fa ak dund goo fa doon dund. Ñetteelu dund gi mooy dund gi ñuy dund nii, mooy ñetteelu dund gi, mooy posé bi ëpp solo ci doomu aadama, ndax dafa amaat geneen dund gu nekk ci kanamam goo xam ne dund gi bu ko ñàkkee te mooy bu dee ñëwee moom lay dundaat ci biir bàmmeelam. Dund bu yàgg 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 lay doon googu noonu. Nattaleel maam Nuuxin nga xam ne man na maa wax ne ñi gën a gudd fan ci la bokk, ñi gën a gudd fan ci la bokk, ndax boo xoolee 1000 at yu manqué 50, te ku ne xam ne ab yonente bala ko Yàlla yónni faaw mu am 40 at, boo ko boolee ak 1000 atam yu manqué 40 yooyu, li ngay am ci ak dund, lim dund ci kaw suuf ni lim nekkaat ci biir suuf moo gën a bari loolu. Ndax ba mu faatoo ba léegi ni mu ci biir suuf ay junni junni at, ay junni junni at. Dund googu nga xam ne mooy dundu bàmmeel ak dund gu yéeme la goo xam ne daanaka foofu mën nañoo wax ne yaram daanaka doxu fa, foofu ruux moo fa gën a dox. Loolu moo tax yaram wi suuf da koy lekk. Bu dee ne ku yaramam ku suuf yeb yaramam la, lu mel ne anbiyaa yi suuf du lekk seen yaram, waaye bu dee doomi aadama yi Ñi nga xam ne ay anbiya, suuf day lekk seen yaram, waaye foofa suuf lekk seen yaram amul fa solo. Foofu la fa am solo mooy ruu la, mbirum ruu moo fa am solo. Foofu ruu gi mooy am yëg-yëg ci xéewali Yàlla yi. Wa arwaaxu ahli saadati yurzaquuna fi quburihim, wa arwaaxu ahli shaqawati muadabatun. Borom risaala loolu la wax. Foofu ruux moo fay am yëg-yëg, waaye du yaram. Moo tax bu ñu lakkoon doomu aadama jeeg, buñ ko daggatee woon ak loola moom bokkut ak jëmi ruux gi ci boppam. Foofu kon ak dund ma nga fa goo xam ne borom dana fa am ay laaj yuñ ko fay laaj yoo xam ne mooy tënk dundam gi. Ndax foofa lañ ko fay laaj mooy ku doonoon sa borom, muy jëm ci tawxiid, kan lañ yónni woon ci yow, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban téere nga doon jaamoo sa borom Yàlla, maanaam ni nga doon jaamoo Yàlla ci ban téere nga ko jëlee woon. Foofu doomu aadama, ni ko yonent Yàlla Muhammad jàngalee, ruuxam dana fa gis jëmm ju rafet ju taaru, mu di ko tatagal nan ko: "Am yow a kan?" Mu ne ko: "Man maay sa jëf ju baax, maay sa jëf ju baax jawoon." Dana fa gis itam léeg-léeg bu dee nit ku texee ni la, jëmm ju ñaaw ju ñàng ju am xet, mu laaj ko, mu ne ko: "Man maa nekkoon sa jëf ju bon jee." Moo tax biir bàmmeel yi moom, boo fa duggee, wax dëgg Yàlla, da ngay jàpp ne rek da ngaa dugg ci barab boo xam ne tekk tekkaaral moo fa nekk, selaw moo fa nekk, waaye fekk ne la fa nekk lu doy waar la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb ñaari bàmmeel. Marra nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi qabrayni fa qaala: "Innahuma la yu'addabaani wa ma yu'addabaani fi kabirin, amma ahaduhuma fa kaana la yastatiru min albawli, wa amma al axaru fa kaana yamshi bin namima." Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa ànd ak saxaaba yi, ñu dox ba yàgg, mu daal di am ñaari bàmmeel yu mu romb, daal ne: "Ñaari bàmmeel yi day ñu ngi leen di bugal." Kan moo ko wax ne que ñu ngi leen di bugal? Maanaam Yàlla mi nga xam ne moo ko def mu nekk mu man yuuxaa ilayhi, moo ko wax yu ne ko ñaari bàmmeel yi ñu ngi leen di bugal. Mu wax ko saxaaba yi, daal ni moo ne day ñaar ñii li ñu leen di bugalee nekkutoon lu naqaree bàyyi, maanaam du lu rëy, lu neexoon a bàyyi la. Kenn ki daan def bu duggee ci wana wi, bu sawee du siw, maanaam bu tuuree ndox du siw, wala balaa ferlu, li wolof naan ferlu, day génn muy toq ci ay yéeréem, su ko defee muy julliwaale sobe. Loolu moo indi ñu koy mbugal ci bàmmeel. Kenn ki nag moo war ab rambaaj la woon, kenn ki kenn ab rambaaj la woon. Foofu li muy tekki rek mooy ne bu dul ko nag sallallahu alayhi wa sallam daa xibaar loola, kon ñooña dañ fay romb rek jàll dem seen yoon, kenn du xam ba xam fii dara xew na fi wala dara xew fi. Moo tax yaa ngi dugg ci biir bàmmeel yi di génn te doo xam lu xew, fekk na ya fay xew Yàlla rek moo xam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir bi mu nuy leeral biir bàmmeel, nee na waaja buñ ko laajee te tontoom jubut, danañ ko fa dóor benn misraba, benn bolde boo xam ne dana yuuxu yuuxu goo xam ne nit ak jinne dong ñoo ko du dégg, nit ak jinne képp ñoo ko du dégg. Am na geneen dund goo xam ne doomu aadama dana ko dundaat, mooy bu dekkee, dund goo xam ne amul soonu, amul tëdd, lépp taxaw la. Yawma yaqumu naasu li rabbil alamin. Dund goo nga xam ne dañuy wàcce jant bi ba digganteem ak bopp yi mil lay tollool, ay yuur di bax, ñii di lab seeni ñax, ñaq. Maanaam taxawaay boo xam ne benn bisub laaxira 1000 at lay tollool fii. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Nga war faa taxaw 50,000 sana, 50,000 at, nga xam lépp taxaw na. Foofu nit ñi ci boppam ñooy mujj li ñuy wax daj, dañu mujj di dem ci yonante yi ngir bëgg ñu jële leen fii, man nañ leen àtte. Wala ñuy tudde almaqaamul mahmud, dem ci sunu maam Aadama, tudd lu mu ràññi ko, particularité yi ko Yàlla sa borom defal, bind ko ci loxoom, wax a wax ba àggal, mu ne leen: "Man daal dañ maa teroon ak garab ma laal, kon dem leen ci keneen. Nafsi nafsi, saa bopp doy na ma sëkk." Ay yonent laa wax de, ay yonent ñu Yàlla yéene woon ci jaam yi, ñu nekk ñoo xiiratu annaas. Ñu dem ci sunu maam Ibrahima, mu ne: "Man damaa mas a wax ñetti wax yoo xam ne benn doonu ca dëgg, te ñetti yooyu sax buñ ko toppee lépp tawriya la, waaye maqaam bi moo laaj loolu."
Mu ne kon nañ dem ci Moussa. Moussa ne ma dama mas rey nit. Dem leen ci Isa. Isa daal moo ñëwul ci xadis bi lu mu wax moom, dane moom moo yable ci sallallahu alayhi wasallam. Foofu maqaam boobu maqaam bu doy waar la, waaye foofu ak dund ma nga fa. Buñ fa jógee nag geneen dundoo moo fa nekk, mooy dund gu àndut ak dee. Bu dee biir bàmmeel la, bu dee biir sawara la, dund gu àndut ak dee la. Summa laa yamuutu fiha wala yaxya wa yatihi al mawtu min kulli makaan wa maa huwa bi mayit. Foofu moom dee daa jeex, ndax dee dañ koo rey. Dee ci moom daa dee, dee ci moom dafa dee boobu. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne dañuy indi dee, jëmmal ko mu mel ne am kuuy diggante ajana ak sawara. Daa di wax waa ajana leen xam ngeen kii, ñu sigg xool ko, xam nañ ko, moo leen jëlee ak fii àddina. Ñu wax laaj waa sawara, ñoom tam ñu sigg ko xool ko, yuur seeni bopp, xam nañ ko, moo leen génne àddina. Ñu daal di koy ren di moom dee, daal ne xuluudun fala mawt, maanaam dund gu éternel goo xam ne ak dee amut ci, gu béel lay doon. Bu dee waa àjjana noonu, bu dee waa sawara noonu. Loola dëgg-dëgg mooy dund ga. Wa inna daaral axira, wa inna daaral axira la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun. Mooy dund goo xam ne du ànd ak sonn, du ànd ak nelaw, dund goo xam ne la nga yëg ci bànneex sa lépp ko yëgandoo. Bu dee fee itam li nga yëg ci metti sa lépp ko yëgandoo. Maraaxil yooyu nga xam ne doomu aadama daf fi jaar ci ak dundam, marxala bi ci ëpp solo mooy marxala bii nu nekk noonu. Marxala bii nga xam ne ci la ñu nekk nii mooy bi ci ëpp solo. Faat nekk ci sunu kanam, naka lañ koy waajale? Benn, at tawba wal inaabatu ila Allahi tabaraka wa taala. Tuub, tuub moom baat bi du wolof, baatu arab la bu ñu daanaka waxee na ko arab waxee rek. Tuub, tuub mooy bu arab ne taaba mooy rajaa, mooy dellu na. Waa ji dañ ko wax ne ko yoon wii nga war a jaar muy as-siraatal mustaqim, mu daal di koy bàyyi, mu bàyyi yoon wi, dox ci ñal wi ab diir, Yàlla tawfeexal ko mu delluwaat ca kaw yoon wa. Loolu mooy baatu maanaam ak tawba. Tawba, tuub bokk na ci li ñuy waajale faatu, ndax ku ne xam ne ay bàkkaar mooy gaaf gi gën a rëy. Bàkkaar mooy gaaf gi gën a rëy, mooy ndog mi gën a rëy mu dal doomu aadama. Bu fekkoon da ngay jàng fii ci université bi, Yàlla dogal nga am ay imtixaanaat yoo xam ne dañ caa jàllut, loolu metti na naam, metti na, waaye la gën a metti du loolu, la gën a metti du loolu. Kon nit ki ci boppam di tuub ay bàkkaaram ngir lan? Ruuxam set, ngir ak ruuxam set ba bu ko malaaka yi jël si dañuy fekk mu set. Gis nga àjjana ak pay la ca ñi nga xam ne dañoo set. Borom bi da ne wa dalika jazaau man tazakka. Àjjana ak pay la ci ñi nga xam ne liñ leen santoon mooy ñu war a tazkiye seen bopp ci ay jaamu Yàlla, wala tazkiye seen bopp ci wàllu li leen Yàlla sa borom sant, ñooñu noppi nañ ca loola. Mooy alladina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, ñi nga xam ne bi malaaka yi ñëw di leen faat fekk na ñoom tayyibin, ñoom ñooy dugg àjjana, ñoo leen salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Loolu nag tuub dong moo ci mën a dimbale doomu aadama, moom mooy saabu bi nga xam ne ci ngay raxase, ci ngay fóote say ñaawteef. Ndax ñaari najaas moo am, ñaari sobe. Sobe soo xam ne xissiya la, boo ko xoolee mën nga koo gis mu tax ci sa yére yi wala mu tax ci sa dàll yi. Am beneen sobe boo xam ne si maanawiya la. Moo tax Yàlla boole ci genn laaya ñi nga xam ne dañuy laab ci sobe si nga xam ne xissiya la ak ñi nga xam dañuy laab ci sobe si nga xam ne maanawiya la. Mu ne inna Allaha yuhibbu tawwabin, muy alladina yatatahharuna min an najasaati almaanawiya, wa yuhibbu almutatahhirin, mooy ñi nga xam ne yatatahharuna min an-najasaati al-hissiya. Ndax foofu mu ko waxee ci laay joo xam ne ñi sangu farata la doon wax boobu foofu. Inna Allaha yuhibbu tawwabina, mu jiital bi nga xam ne moo ëpp solo mooy laab ci wàllu biir, laab ci wàllu biir. Nit ki ndeysaan ni ko Yàlla bindee dafa bëgg di laab ci biti nii rek di bàyyi biir gi noonu.
Day bëgg ndeysaan biti gi day xay lool, boo ko xoolee xemmeem ko. Yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa risha, waaye wa libaasu taqwa dalika xayr. Mooy nga laab ci sa biir, nga laab ci sa biir, nga xam ne say bàkkaar yaa ngi koy tuub, yaa ngi koy jéggalu. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allah. Yaa ayyuha alladina amanu la wax de, yéen ñi gëm Yàlla. Kon Yàlla nangu na ne ñoom gëm nañ, ñooñu gëm nañ ba noppi. Waxul sax yaa ayyuha alladina tuminuuna, da ko def maadi, nga xam ne ñooñu noppi nañ ci loolu moom. Yaa ayyuha alladina amanu, ñooñu lañ sant tuubu ila Allahi tawbatan nasuhan. Boo demee ci suuratu Nuur day wax ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflihun.